Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Député bii di Abdou Lahad Ndiaye bokk ci parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu dal di tontu Aïssata Tall Sall, Issa Bocar Thiam, Maître Sidiki Kaba, Farba Ngom ak Mansour Faye ñi nga xam ne ginnaaw ba ñuy amal akub rassemblement seen biir siège bii di APR, seen conférence de presse dañoo yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne Farba Ngom ci dossier buñ ko nama topp ci réew mi di Sénégal, ku làqu ci ginnaawam du kenn ku dul premier ministre bii di Ousmane Sonko. Donc dossier bi dossier politique la. Si li ni mel nag, Abdou Lahad Ndiaye ne luy firndeel que ne luñ nam ma oolu Farba Ngom ci kanamu yoon amul lenn lu ci laale mu daal di nekk politique, moom mooy que ne kii di Farba Ngom ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi, moom ci wàllu boppam ci lu ko kenn forcé wul woon ngir daal di bëgg yàq rek ay deru gor, taxawoon na Sénégal yépp di ko dégg mu ne dafa daal di laale daal di taqe ci ay xaalisu corruption. Ndax ne kii di Farba Ngom fii la Taxawu Sénégal yépp di ko dégg biir Assemblée nationale mu daal di wax que ne ginnaaw ba mu àndeek Thierno Alassane Sall, moom ci wàllu boppam jox nañ ko xaalis mu jël, ñu daal di jël xaalis jox ko Thierno Alassane Sall mu daal di jël, te ñëpp xamoon nañ que ne xaalisu corruption la doon wax. Waaye tamit ne Farba Ngom yemul si li ni mel, ndax tamit jiiñoon na fi même kàddu yooyee Mimi Touré daal di wax que ne kookee joxal nañ ko xaalis mu jël. Donc ne Farba Ngom avant sax ñu koy toppalu ci réew mi di Sénégal, moom moo yëkkati woon ay loxoom daal di wax Sénégalais yépp que ne man samay loxo setut, waaye tamit am na Sénégalais yi nga xam ne seeni loxo setut. Donc ne luñ oolu Farba Ngom ci kanamu yoon ci réew mi di Sénégal, bu neexee waa APR ñuy rëy làmmiñ naan dossier boobee dossier politique la, waaye ne ci réewu Sénégal xale buy soog a juddu sax xam na bu baax que ne Farba Ngom ay loxoom setut, te ne mu neex leen mu naqari leen dinañ daal di càmbar ñaawteef yi mu fi amaloon. Ginnaaw li ni mel, kii di Arona Niang di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba maître Boubacar Cissé di kenn ci avocat wu Farba Ngom yi yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne topp kuñ nama topp Farba Ngom na ci état bi def ndànk, ndax ne amaana buñ toppee seen client bii di Farba Ngom mun naa mujjee ci kaso bi, waaye lu leer ba am moom mooy que ne du moom kese moom mooy daanu, ndax ñu bëri dinañ ko daal di topp. Ginnaaw ba maître Boubacar Cissé yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Arouna Niang daal dina ko siy tontu. Si li ni mel, kii di Arouna Niang ne lu maître Boubacar Cissé wax dëgg la, ndax ne Farba Ngom boo doon comparé kaawam ak kaawu Lat Diop, différence bi day nekk que ne Lat Diop dañ koo tabboon ci ay poste yi nga xam ne da doon sabab loxoom di doon laale directement ci alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Te ne Lat Diop ginnaaw bu doon laal ci alal boobee da doon am ay traçabilité, maanaam luy firndeel que ne Lat Dior laale na wala mu daal di taqee ci alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Te ne li ni mel la police amal akub enquête ba daal di teg loxo Lat Diop. Waaye ne bu fekkee ne dangaa dem ci kaawu Farba Ngom, kookee amuloon akub nombal tànk bu ko doon may ngir mu doon laale directement ci alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ne donc kaawu Farba Ngom nu mu doon demee moom mooy que ne daa am ku ko doon jox, moom it mu daal di jël jox keneen. Ne li ni mel moom moo sabab Farba Ngom bis bu ñu daal di càmbaree dossier ba ci biir buy daanu dina daaneel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jox, waaye tamit dina daanewaaleel ñi nga xam ne moom moo leen doon jox. Ne li ni mel nag moom moo war a sabab état bi daal di def seen kéemtalaay kàttan ci dossier Farba Ngom bi, ndax ne ay personnalité yu bëri namm nañoo feeñ ci ay luuba la, te ne mun naa jaaree ci dossier Farba Ngom bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Talla di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal régime bu bees bi yan ñaari méthode lañ war a daal di employé ba détournement de deniers publics, maanaam luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di jeex tàkk ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Talla ne méthode bu jiitu moom mooy que ne état bi dafa war a jël ay sanctions yu diis a diis di ko teg ci ndodd képp ki nga xam ne dafa laal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk.
Ne ngir li ni mel nag daal di antu, faaw ñu dugal aku projet de loi biir Assemblée nationale, daal di criminaliser liñ dippee détournement de deniers publics, maanaam képp ku sàccati alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, lu mu dee dee ñu daal di jël 10 ans de prison daal di koy teg sa ndodd. Waaye tamit ne beneen méthode bi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi war a utiliser ngir ñu daal di bàyyi di luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ne moom mooy ñu daal di dooleel administration. Ndax ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon président de la République, kookee bu soxla woon xaalis da doon oo ministre du Budget et des Finances, daal di koy wax que ne dafa soxla lu tolloog 5 milliards ci saa si tembe. Ne tamit si li ni mel, ministre des Finances et du Budget à l'époque tey daal di oo directement directeur général ba nekk ca Trésor, daal di koy laaj 5 milliards yooyu nga xam ne moom la président Macky Sall daal di soxla, te ne directeur bu nekk ca Trésor du am benn choix lu dul daal di jël 5 milliards yooyee daal di koy jébbal ministre des Finances et du Budget. Bu ko defee kookee daal di koy jox président Macky Sall. Nee nag bu fekkoon ne dañoo dooleel administration ba directeur bu nekk Trésor boo ko bëggee jox akub ordre bu illégal mu daal di bañ li ni mel, kon ne détournement de deniers publics dina doon wàññeeku bu baax ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef yëkkati nay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañuy wax que ne luñ na ma topp Farba Ngom akub commande politique la, te daal dinay andee firndeel que ne premier ministre ci réewu Sénégal amul kàttanu dugal loxoom ci fonctionnement wu pôle judiciaire et financier bu topp lu Farba Ngom. Si li ni mel, Amadou Ba ne waa FMI en 2023, ginnaaw bañ jébbale woon akub financement président Macky Sall, si lañ ko joxe woon akub directif ngir mu daal di fi samp pôle judiciaire et financier. Ne pôle judiciaire et financier nag kuréel la bi nga xam ne dañ ko jox compétence juridique yépp bu institution bu justice di fonctionner ci réewu Sénégal. Waaye ne dañ ko cee booleel daal di koy jox ñaari prérogative, te moom mooy que ne bu fekkee ne OFNAC wala CENTIF dañoo amal ay rapport, moom mooy institut bu nekk priorité bu mën a jël rapport yooyee daal di leen di exploiter. Nee nag si lu jëm ci coowal Farba Ngom bi, waa CENTIF ñoom ñoo amal akub rapport daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier. Ne waa CENTIF ñoom akub kuréel la buy saytu ay transactions yu douteuse. Ne bépp banque bu nekk ci réewu Sénégal, képp ku fa am akub compte, buñ jékki-jékkee gis la nga yore ay milliards te amoo benn liggéey bu la mën a may milliards yooyee, bu la neexee ci saasi ñu daal di saisir waa pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di saytu foo jëlee xaalis boobee. Ne ci transaction yu douteuse yooyee nag lañ fi yeeyee coowal Farba Ngom bi, te muy scandale blanchissement de capitaux bu toll ci 125 milliards de francs CFA. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul benn influence ci biir pôle judiciaire et financier, ne amul lu muy àddu ñooñee daal di koy tontu, ne donc laalewut ci mbir mi, waaye tamit taqewut ci luñ na ma topp Farba Ngom ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.